Sama mbokk téléspectateurs yi ak yéen samay mbokk téléspectatrice ak sama mbokk internet yi, tey nag yéen a ngi woon ci seen émission Téere Sëy, seen chaîne bi nga xam ne ñu ngi ko naan MIG TV. Tey nag seen émission Téere Sëy dafa dalaloon tey suñu yaay ji. Tey moom lañ dalaloon, ñu naan yaay, ñu ngi lay bàyyi nga nuyoo waa Sénégal. Jaajëfal.
Waaw, asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu kenn ku ne sa tur ak sa sant, mag ak ndaw, góor ak jigéen. Maa ngi nuyu waa 18 yëpp, di nuyu waa 21, di nuyu waa 22. Waaw, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen ñaanal wér ak wérle. Suñu émission bi fekk leen ci jàmm ak salaam. Ok.
Ok yaay booy, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Yaay booy, tey Téere Sëy dafa ñëwoon di waxtaanee ci góor ñi nga xam ne dañuy nekk ak seen aawo ba amuñu woon dara, ñu nekk ak seen aawo ba Yàlla def tey li gën, jox leen wërsëg, ñu jël seen ñu wërsëg boobu noonu, ñu wutaat jëlaat ci beneen soxna, jël soxna boobu noonu teg ko ci kaw ka nga xam ni moo fa toogoon ca ba muy metti. Tey ñu la doon laaj loolu, lan nga ci xam?
Waaw, loolu boo ma ci laajee dinaa sawar, ndaxte tey jii loolu dafa bëri, dafa bëri tey ci suñu jamono bii ñu nekk. Ñu doon sëy démb ak sëyu tey du benn. Lu waral lool mooy dañ lay jële sa kër yaay ak sa kër baay, indi la seen biir kër, seen biir kër ñoom góor ñi. Te bu njëkk ba buñ lay may jëkkër duñ la tàggu, duñ la yëgal, dangay ñëw rek ñu ne la may nañ la sa doomu nijaay wala may nañ sa doomu baay, te doo ci waxante dara. Waaye léegi yow yaay dem wuti ñëw indi ne diw laa bëgg. Ba pare nag bu ko defee nag yow boo demee ba dem sëy si ci biir kër gi di leen muñal ba nga xam ne bu njëkk ba amu leen dara. Depuis pajaas, xaw ma ndax xam nga temps pajaas, depuis pajaas amoon na fi. Ngay dóor di tëdd ak ñoom, di jóg ak ñoom ba éponge ñoo fekk la ci. Loolu yëpp nga koy muñ ci sa biir néegu sëy, te doo puus doo dandu, ba Yàlla indi lal nga nekk ak ñoom di leen muñal lu ne. Boobu amuñu dara, takkuñu, yoruñu, ba Yàlla soppi jamono. Yàlla soppee jamono, ñu daal di am as tuut, commencé nag di la kalabu, di la ngalaju. Loolu lépp am na fi. Waaw, léegi nag bu loolu wéyee, bu kanamee da ngeen doon sombi di bokk, di fonde di bokk. Léeg-léeg ngeen añ du ngeen reer, léeg-léeg bu ngeen reeree du ngeen ndékki. Lu Yàlla xam doy na. Ba Yàlla indi wërsëg. Wërsëg boobu nag bu ko Yàlla joxee, ci nu ma ko mun a gàttale, léegi nag yow sa bopp sax dangay am sa xaalis bopp sax, woo ko ba mu ñëw ne man de damaa tegg sama natt wala damaa am lii ngir yaa moom dong de, te yow xamoo pour moom, yow rek ak moom. Mu daal di jël xaalis boobu. Léeg-léeg rek nga ne ko nijaay jëlal xaalis bi fajee sa soxla. Fajee sa soxla boobu nag pour yow mu ngi ci biir poosam. Nu mu ko defee ci poosam, yow yaa ngi xalaat saa yu yeewoo na yëkkati jox la nga dem marché daal di indi ngeen xéewul. Waaye moom bu boobaa am na lu mu lal leneen ci suuf.
Mbaadu.
Waaw, te yow xamoo, yow pour yow rek saa yu yeewoo dina la jox dara nga dem. Bu boobaa nag yow fekk yow yaa jël sa xaalis jox ko ko, ma ngi koy doxaanee ci suuf te yow xamoo ci dara. Ngay jóg di daanu, di jóg di daanu, di muñ, di muñ ba Yàlla ñëw ñu daal di indi jabar at lay takkal soxna. Bu ko defee nag yow li nga muñoon ba tey yaa ngi toog ci sëy bi di muñ de. Bu kanamee nag daal di jéng nag. Jéngi boobu xaw ma ndax xam nga ndax luy jéng. Waaw, jéng boobu mooy léegi nag takk na soxna, indi na ko ci kër gi, faaleetu la, faalewul say doom, fàtte na démb yaa ngi moom bi ngeen di jóg di daanu.
Fàtte na lool de. Jël nag loolu tamit ba tey sedd na de. Daal di yëkkati kooku nag ca kaw, daal di koy teg sa kaw nag, di la bund xataal. Yàlla boo moom nag sa kër, yow mi mu fekk nga moom sa kër, kër gi nga xam ne sa papa moo la ko bàyyi loon wala sa yaay moo la ko bàyyi loon, nga nekk ak moom ci kër gi. Te ki ñëw xamul kër gi, yow yaa ko moom. Ci biir sutura.
Xamul ni kër këroo. Moom mu ñëw fekk la sa biir kër di la ci jaayaat doole.
Mu ngoog, di la ci jaay doole.
Waaw.
Di la ci gaaruwaale, di def naka su dul noonu. Yow nga ne tekk rek ni soow mu way. Xam lépp.
Xam ni tey bu génn doon am, moom mooy Moom ak borom këram.
Mooy génn. Merci.
Ñoom ñaarey ànd dem ak seen njaboot, yow nga des fa ak sa njaboot.
Te loolu yëpp gis nañ ko.
Waaw yaay boy, am na ci ñoo xam ne sax dañuy dem ba dañuy jël njabootu ka nga xam ni mooy ku bees ki.
Waaw.
Teg ko ci sa kaw njaboot yow moomu di aawo bi.
Moom laa la wax.
Bu ko defee nag, yow sa Accès bu ñu doon am ci nga ci accès bu ñu daan am ci seen waajur bu Day dem ba loolu yëpp dañ koy baare.
Sa njaboot. Waaw. Dañ koy baare.
Am na ci ñoo xam ne dem na ba dañuy jël dépense bi jox ko seen ñaareel.
Am na.
Yaay, loolu noo ko gisee?
Ak a wér, ak a wér. Looloo am ci jamono bii. Ba pare nag ñëwuñu pour sëy de, ñëwuñu pour sëy si, dañoo ñëw pour seet si. Ndax sëy contrat la ñuy def léegi. Léeg-léeg ñu am ci doom, ki la bëgg moom dina am ak yow doom, ki la bëggul nag du am ak yow doom. Yàlla boo yor tuut nag mu defe ne alal jooju mooy wéy. Yow nag yaa ngi ci safara, yow aaw bi yaa ngi toog rek te muñ. Bu dee ku mun a muñ rek toog te ne pat pat moo dàq lépp nag. Ci loo gis boroom defe ne nag moom moo rey gaynde gi. Fekk moom xamul nu mu demee. Jamono boobu lañ nekk nii tey jii. Yow aaw boo mënul muñ nag, boo demee nag ba sës, daal di nag génne. Boo génnee nag bu ko defee Yàlla bu boroom xëy sax mu lay sonal comme ni nga ko waxee sànq rek, di la bundu xataal yaag sa njaboot, di la gaaruwaale. Léeg-léeg mu togg lu ne, man gis naa ko, teg naa ci sama bët. Ñaareel bi bu ayee xam nga nu muy def? Day dem marché, fu gën a ginaar gën a duufe mu indi togg defar ba mu baax, nga ciy teg sa bët yow aaw, daal di def ci boolam bu baax, dugal biir néegam. Yow mii mu fekk si mu togg sombi daal di koy taaj yaag sa njaboot. Loolu yëpp gis nañ ko fi te am na, man gis naa ko, man mère Pam, ñu gën ko xamee Aysatu Pam, man gis naa ko man. Kenn du ma nettali, maa ci teg sama bët.
Waaw yaay boy, ñu ngi lay jaajëfal ci tontu bi. Comme niñ la ko wax, comme niñ ko waxee woon rek. Am na ci ñoo xam ne it dañuy dem ba nga xam ni bis bu leen suñu borom jëlee, bis bu leen suñu borom jëlee ca ndonn boobu noonu, dina indi problème, waaw wala déet? Ak problème bi ci ndax ku góor ki la wala ku jigéen ki nga xam ni moo fa jiitu woon, wala ku jigéen ki nga xam ne it moo fa ñëw bees moom ak njabootam, wala njabootu aaw bi la, njabootu ñaareel bi, wala ki nga xam ne moom moo leen boole woon ñoom ñëpp njaboote.
Problème day am sama doom, problème day am, ndaxte moom ku góor ki moo leeralul ñaareel bi ni kër gi moomu ko, kër gi ndaw see ko moom, ndax da ko ba ci biir. Balaa moo dem nag da ko waroon leeralal ba mu leer nàññ, waaye da kaa ba ci biir. Bu ko defee nag, bu suñu borom defee ba ñu toog ba génn ci miiraas ma nag, ca lay problème bi di amee. Ndax problème bi mooy moom mu ngi aaki moo kër bi mu bàyyi, wala mu ne oto yi mu bàyyi moom moo ko moom, wala kër gi dañ koy xaajoo, wala Yàlla bu mu wax nag kër gi dañ koy jaay. Fa la problème bi di génne, te xamul kër gi nag aaw bee ko moom. Loolu yëpp gis nañ ko fi sama doom. Loolu am na fi. Balaa ngaa dem nag, góor ñu baax ñi balaa ñoo dem, Yàlla moo xam kuy njëkk ak kuy mujj, dañuy miiraas ci ñi am, dañuy miiraas seen bopp ba pare. Bu dee ñaari kër, dañuy jox aaw bi benn, jox ñaareel bi benn. Bu dee alal bi, dañuy xaajoo yépp. Bu ko defee kenn du sonn. Waaye ñi nga xam ne nag dañoo jeng, ñoom duñu def noonu. Pour ñoom rek kër gi, Yàlla boo jotee ñoom sax ñu ne la da ngay génn kër gi, fàtte nañ sax kër gi yow moomoo ko, yow aaw yaa moom sa kër. Loolu yépp am na fi, gis nañ ko.
Waaw yaay booy, comme ni nga ko waxee rek, ndax dafa bëri daal ci dëkk bi.
Aka moo bëri.
Dafa bëri ci dëkk bi.
Wallaahi.
Da ngay gis koo xam ne yow ak sa aaw ba ngeen dul woon dara, ba dara dul dara la woon. Ngeen di dem, ngeen di dem, ngeen di dem ba Yàlla indi wërsëg, nga jëlaat beneen soxna. Jël soxna boobu noonu teg ko ci sa kaw aaw.